Nga xam Muhammad te bindaguma ko. Mu ne ko damaa xam ne ku fiir nga, ku bañ bokkaale nga, sa tur yi boo ko bindee koo ca toftal damay xam ne koo bëgg la. Sun borom ne ko bala ngaa xam ne maa ko bëgg, danaa leen yóbbu adduna yaak Xawaa ngii ni juri doom, ñooñu di juri doom, ñooñu di juri doom, ñu di ma mooy ba bàkkaar ba laal asamaan, ñoom ñëpp ñu jéggulu tudd turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma jéggal leen ñëpp, ngeen ñëpp ngeen xam ne maa ko bëgg. Moom lay wax ca Hamad Suleymaan naan bi jaahihi faasa bil xufraani aadama min bahdin hibbatin min anhaari wa jannaat. Yonent Yàlla noo ba gaalam nga labee ba ne sun borom sama gaal gi lab lu koy dindi, mu ne ko am nga sët bu juddoo bu de, defal tawasul ci rek moom, defal tawasul ci moom ba defal la la nga bëgg. Keroog ba mu defee tawasul ci moom la ko sun borom musal. Naja bil naja bihi laahu noohan fi safinati wa jaahoo kuufa yaqubal baliyat. Yuusufa ba nga ko tàbbali ci mbënn ma, ba mu ne sun borom mbënn mi ñu ma tàbbal lu ko war, ah lu ma ciy génne, mu ne ko am nga sët bu juddoo gudde, defal tawasul ci moom rek. Ba mu defee tawasul ci moom la ko sun borom musal. Bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufa min sijnil matini wa min tilkal xiyabaat. Sunu maam Ibrahima mooy maam yonent yëpp. Kere ban ko tàbbalee ca kàmbu sawara ga, sawara sa xóot lool, tàng lool, dana sun borom sawara sii boo ma dimbaliwut ma lakk. Mu ne ko yaay maam yonent yëpp, waaye am nga sët bu juddoogul, boo jullee ci moom rek ba defal la nga bëgg. Ba mu jullee ci Seydina Muhammad la ko sun borom musal bii xadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaamin wa haasa xarqu haadaat. Fii la Sëriñ Tuubaa nekkoon, nekk ci nag wax ne di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu yàgg mu wéer xalimaam. Ñu ne ko looy wéer sa xalima? Mu ne maa bëggoon a xam le kan mooy yonent bi, waaye lottu naa. Lakin ajastu amat tamastu wa ma madaxtu kanu balaay. Mbokk yi, kii mooy Cheikh Amadou Bamba. Cheikh Amadou Bamba kenn melul ne moom. Keroog bi mu jógee bis bii ñu dëgmal, bu nu bëggoon a xam lan mooy sabab bi, mooy ñibbi si sëñ Tuubaa ci dëkkam. Ñoo ngi siyaare sëñ Moustapha Diop bu baax, di siyaare Baye Talla Touré ak Baye Sidi Maxtaar, di siyaare sëñ Modou Kane seen way jur Bakki ah Cheikh Mamadou Bassir. Sëñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax. Cheikh Mamadou Bassir de keroog bi sëñ Tuubaa wàcceeb liggéey.
Sëñ bi de doguma la, waaye sëñ Modou Kane Baye Moussa daan wax ne ragaluma dee de, waaye li ma metti mooy danaa wane ginnaaw ñoxtaane sëñ Touba sama ginnaaw te du ma ko fekkee. Jërëjëf.
Jërëjëf. Cheikh Mamadou Bassir bi sëñ Touba wàcceeb liggéey, keroog bi sëñ Modou Sa di andi sëñ Touba njaareem, sëñ Bassiru la ko booleel. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na keroog xam naa bi sëñ Bassiru ñëwee fekk sëñ Touba ca nam melokaane, ndax Yàlla dafa dogal keroog ca yoor yooru altine lay xew ca la xewe. Sa sëñ Modou Sa mi ngi ñëw njaareem diggante takkusaan ak timis, diggante tisbaar ak takkusaan. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ñëw ne ko ku baax ki de mat naa nemmeeku ndax gëj naa yow. Keneen ñi wax ko ko muy laamisoo ban julli timis, mu ànd ak Serigne Cheikh Khary Dieng, nijaayi Serigne Bassirou la, ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Ablaye Diop Lewna ak sëñ Makhtar Silla ak moom muy juróom. Bin agsee bunt bi dañ ko bëggoon a dajji, fekk sëñ Modou sëñ Tuubaa ubu ko, da ko bàyyi na, waaye taw bi moom taw moo dëgëral bunt bi. Bin ko indee rek, bin ko ubbee rek mu ubbeeku, waaye tànki sëñ Tuubaa yi moo des bunt bi. Nee na ci rombu jaan la tëdd, lal ci sijaada, ñaari ngegenaay ne ci wet gi ndeyjoor yi càmmoñ bi, bu ci nekk def ay téere, mu tëdd jaaxaan, jël xaatimatul munaajaat ba ak dénkaane ba teg ko ci dënnam. Sëñ Mamadou Lamine Diop nee na bi ma ubbee man gis tànk yi des ko, damaa wàññeeku. Sëñ Basiiru dem ne nii ci wetu ndeyjoor gi dara yënguwul, mu ne nii ci wetu càmmoñ gi dara yënguwul, mu jël la tuñam mii barkeelu ci jëf sëñ Tuubaa. Ñu ne sëñ Basiiru fa mu àgg sëñ Tuubaa keroog kenn mës fa àgg sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Moussa fekk na booba sëñ Cheikh Khary Dieng nee na man maa ne sëñ Cheikh Khary Dieng nee na sëñ Modou Moussa moo ne ma Cheikh Khary Dieng demal nga wóol ma Basiiru, nee na keroog da koo sallawoon. Waaye nag keroog sëñ Modou Moussa am na lu mu yëg, ndax loolu neexut a dékku. Borom baraag bii nekk fi, tubaab yi jël ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti, mu dellu sax mën na dara, bis bi nga ko tiimee fekk Yàlla def ca dogalam, neexut a dékku. Ci la woo sëñ Basiiru nag boole ko ñi ko yóbbu Tuuba. Seen way jur Baye Maxtaar Jóob, say rakk maa ñoo bokkoon daara. Dégg naa eju ba mu ne danaa leen wax ci màggal gi lu kenn du dindi.
Ndax keroog bi sëñ Modou Sa di woote màggal gi, moom la wax ne ko demal wool ma sëñ Masamba. Nee na mu dem, ñu ne ko sëñ Masamba daa génn. Mu ñëw wax ko sëñ Modou Sa, mu ne ko toppal ma ko ba foo ko gisee nga wool ma. Nee na mu di ko topp, di ko topp ba fekk ko Louga. Nee na bi mu ko woo mu ñëw fekk sëñ Modou Sa fatu. Nee na sëñ Masamba tëdd ci jumaa ji. Nee na man Baye Makhtar Diop, nee na ma tëdd ci buntu néeg sëñ Modou Sa ngir bu sëñ Modou Sa fëggee yem ci man. Nee na bi sëñ Modou Sa fëggee ne ma: Makhtar, ana Baye Masamba? Mu ne ko ma nga ca jumaa ji. Mu ne ko demal wool ma ko. Mu ñëw, ñaari toog, benn toogoo fi ne, kenn ku ne naan sa morom toogal, ba mu yàgg ñoom ñaar ñëpp ñu toog ci suuf. Nee na sëñ Modou Sa génn ci maxtu mi ab lettre jox ko sëñ Masamba. Sëñ Masamba ne ko daa mel ne dama koo faayoon de, waaye daa mel ne tey la bés bi. Sëñ Modou Sa ne ko tey la ishrina Muharram. Baye Makhtar Diop nee na ci kaddu sëñ Modou Sa laa njëkk a dégg baatu ishrina Muharram. Nee na mu ne ko dem leen ci jumaa ja, ñu waat jàng fa lan fay jàng, del si ba mu del si waatee nag la sëñ Modou Sa taxaw ci jàkka fii jàkki Daaru Xudoos nekk, daan ne jox yëkkati ab loxoom, daan ne seede naa jubóo na ma ak sama borom ci ne bis bii bu ñëwatee képp ku fanaan seen nga ciy bàkkaar ba mel ne ba ngay door a gën a jamono. Mbokk yi, ña ñooña waa saxaaba ya ba leen Yàlla naan jéggal naa leen, jéggal naa leen, booba danoo jaayoon seen bakkan dem xare ji. Ñun nag ci baasu Ahibaahil Xadim la ñuy toog. Moodu Kan ñoom dinu berndeel ay wasak beñeeg meew ak lu ne ba bët seen ñu jéggal la. Ñee nag bakkan lan jaayoon, bakkan ba Yàlla ne ku ca faatu jéggal nan la, ku ca faatuwul mbaa Yàlla nan la. Bis boobu nag moo ñëwaat, ñu koy fàttaliku, dañ ci bàyyi xel bu baax. Kon sëñ bi, heure bi jot na, waaye tuuti rek ci ki ngeen tudde bis bi, ki ngeen tudde bis bi, ki ngeen bàyyele bis bi, Cheikh Moustapha am sëñ Mohamed, ku wayaf, ku amub taalibe, ku bëgg sëñ Touba. Baayam moo ne woon bu ma gisee ne fa nga war a teg sëñ Touba tegoo ko fa, noo mën a mel ak ku la mën a jur, tudd aw askan ne ko danaa la yemaleen ñoom. Gis nga jëmm ji sëñ Lamine Diop a nga ne sëñ Mbàkke Mouhamed ki ko sëñ Cheikh Darou Rahman tudde, sëñ Mbàkke mooma nee na sëñ Abdou Borom dër bi da koo tudde sëñ Mbàkke ba mu am 20 at. Baayam yónni ko Taïf, mu dem nuyu sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke ne ko noo tudd? Mu ne ko sëñ Mbàkke laa tudd. Mu ne ko kun la tudd? Mu ne ko yow. Xane ko baayam tudd na ko ba mu am 20 at, xamul ne moom la ko. Waaye sëñ Moustapha mii, ku gis julli Korite ren lam sol lépp lépp, boo ci bu la ko doon jaay, bu dul boo ci bëggul barkeelu, mënoo ci 2000, mënoo ci 2000. Kon woyof lool. Kon sëñ bi, ñoo ngi lay siyaare. Ñu tëj nan daa tëje. Mbokk yi, nan daa tëje mooy yoonu murit cosaanam mooy du dem. 1811 la soxna Jaara gane jamono, noon yi ne du dem. 1833, 1811 la Maam Mor Anta Sali gane jamono, noon yi ne du dem. 1833 soxna Jaara gane jamono, noon yi ne du dem. 1866 soxna Jaara génn àdduna, noon yi ne du dem. 1852 Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey, noon yi ne du dem. 1853 sëñ Bamba gane jamono, noon yi ne du dem. 1883 mu sos yoonu murit, ñu ne du dem. 1885 mu sanc Daaru Salaam, ñu ne du dem. 1888 mu sanc Touba, ñu ne du dem. 1888 sëñ Fallu gane jamono, ñu ne du dem. 1888 mu sëñ Fallu gane jamono, ñu ne du dem. Ba 1926 yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon mbokk yi, bëggoon na noo dem bu baax. Sëñ Mbay Ndaw, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare ñëpp, noo ngi koy jéggulu bu baax. Kon sëñ Bangoog